Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu nuyu leen, ziar leen. Tey nag ñu ngi Géejawaay wala Golf, toog ak le lion de Géejawaay, roi des arènes, wala bu la neex ngeen ancien roi des arènes, muy Balla Gaye numéro 2. Ñëpp xam ko si làmb, yaakaar naa kenn du ko laajte. Lutte TV nag, comme ni ñuy wax rek, si làmb la ñuy dox. Babacar tey ak Lamine sol seen dal di ñëw fekk ko fii mu dalal ñu. Ñu kontaan tamit ci dalal bi bu baax a baax a baax. May wax tamit Lamine ñëpp rek ne Balla daal ya moo waxoon bañ koy jël saal ne dina ma ko jox, jox na ma daal yi, jox na ma ay Jordan yu rafet, macha Allah. Vraiment di wane ne que daal moom tey sàmm na kàddu ko. Kon Balla, loolu tamit maa ngi la ciy jaajëfal. Mais nag dañu war a waxtaan ak moom si làmb, ndax ku ne Balla Gaye 2 ne làmb. Balla, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu aussi bu baax, di kontaan ci seen liggéey bu baax, ndax li ngeen koy defee rafet na ba Yàlla dogal ngeen am cër bu rëy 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 ci làmb yi ngeen xamante ne moom ngeen di wane ak li ngeen di introsé aussi. Waaw, di santaat rek, di kontaan ci fans yi ak am di jàmm yi ak soppay Balla Gaye numéro 2 yëpp.
Doomi mbott ndox rayu ko, waaye nag Balla Double Less mooy sa papa rek. Est-ce que doy na ci Balla nekk mbër? Balla, lu ko gën a motiver dëgg dëgg ba Balla nekk mbërum làmb tey?
Waaw, xam nga kon li nga ko wax rek, doom mbott ndox rey ko. Et suma papa mbër la woon, nekkoon champion du monde aussi itam ci ligue gréco-romaine bi muy def, nekkoon roi des arènes. Li mu def sax man defuma ko ci wàllum bitim réew, rawatina nag waaw ma juddu fekk suma papa di bëre. Man tamit ma ne ma am bëgg-bëgg, ah man ma am bëgg-bëgg nag, bëgg man bëri daaw ma ko foowee. Mécanicien laa woon parce que sama métier dama ko bëggoon. Yàlla dogal nag ci finalement sama gars yi sonal ma, demal bëre ji, fekk ñuy entraîné ci tefes gi, genre ba nekk bëgg bëgg nag affaire bi quoi. Loolu moom ci gën a dugal.
Léegi nag ñu jóge ci loolu, nga dugg ci làmb, ne ci mbapat yi. Mbapat yi bi nga ci duggee, Balla mën nañu wax lu mu ci def?
Man mbapat li ma ci def bëri na de. Waaw, mbapat daan naa ko def lu bëri bëri. Géejawaay, Caaroy, Parcelles, ñaari tali. Man sama mbapat boo gisee paay xam suma qualité, ku ci mel ni Mbaye Guèye, suma papa Mbaye Guèye, suma papa Birahim Ndiaye, suma papa Boy Bambara ak Maxi Margan, ñoom ay nitu làmb lañ. Ci samay mbapat yëpp fekkee nañ ko. Waaw, te dañ ko doon tëgg, ñoom ñoo ko doon tëgg, man may ñëw ci mbapat ba, waaw.
Mbapat yooyu dégg naa, mbapatu Max Mbargane boobu dégg naa mas nga fa dajeeg Bombardier, nga jékki-jékki ne kii de bés bu ma toll ni moom may man ci làmb ji. Balla moo waxoon loolu wala?
Waaw, dama ko gisoon nag benn instant boobu 2005 la. Yàlla dogal ma bëree daan samay morom yëpp, ma dem ba ci moom foto ak moom di ko tooñ. Ma ko man de maa ngi ñaan Yàlla toll ni yow, bu ma toll ni yow benn mbër du ma daan. Waaw, loolu moom maa ko waxoon, maa ko waxoon.
Ba tey ñu des ci mbapat bi rek, am na koo xam ne wala sa balaa may yegg ci moom, mbapat mën nga ma citer ay mbër yu nga xam ne tey am nañ tur, nga dajeeg ñoom ci mbapat daan leen?
Waaw, mbapat ku ci mel ni dàll, xam nga dàll bu voilà, waaw, kooku bëri nañ mbapat. Ci mbapat ci li ma fàttaliku moom rek moo mës a daan mbapat. Yenn mbër yoo xam ne xawma leen, bëriwul daal. Mbapat moom ñu ma ci daan bëriwul, mais moom laa fàttali daan na moom mbapat. Ci
Yow ñi ngi ci daan ñu siiw tey ci làmb?
Waaw, ñi ma ci daan bëri na, ku ci mel ni Maîtrise daan naa ko ci mbapat, Dolph daan naa ko ci mbapat, Super Étoile, Super Jamono daan naa ko ci mbapat, Papa Sow daan naa ko ci mbapat avant ñëw. Waaw, ba ñu bëri arène ba pare sax nañ dajawaat ci mbapat, ma daan ko ci. Waaw, ñu bëri ah ci ñi nga xam ne li ma lima rek ci ñoo jot ñoo xam, waaw.
Papa Kan dallu daal moo la ci daan koo xam ne jàpp nga ko bu caaroy?
Waaw, moom ci daan daal.
Am na koo xam ne tamit ñu ngi doon seen diggante moom, comme la ma ko waxoon laa lay wax rek, buñ ne Balla ne Modou Lo, buñ ne Modou Lo ne Balla, yéen ñaar da ngeen a mës a bëre mbapat?
Non, en fait mosuñu bëri mbapat. Mooy li ma koy wax rek chaque jour, mu neex ko mu naqari ko, moom lese la doon bind. Moom bu ñëwee maîtrise boo ko daanee daan Dolph ak kan Super Jamono, Super Jamono sax peut-être lese la doon bind, wala avant ñoo nommé ñu nekk di bërante suñu biir, parce que nit mënoo bokk ak nit écurie. Tey nga ne man daaw minu luur laa minu luur minu luur. Mbapat boobu daa taroon ba nga xamante ne les ak luur rek moo fa amoon. Man opté naa motu woon lu luur yemat de, parce que ñi may wax ñoo ma ëppoon fuuf, mais man maa opté woon nekk mbëri poids lourd.
Mais moom lese loon bind, waaw.
Kon da nga ko seetaan ci Lutte TV li mu wax bi ma ko laajee seen bopp.
Waaw, seetaan naa ko, mu ne moom mi ni luur, mais moom daal lese loon bind ba bëgg dégg dégg.
Même nag dana moytuwu la woon, dañ doon ñëw, bu ñëwee ñoom nekk groupe, ñuy bañ a perte affaire bi, ku nekk am prix, maanaam poids boo bindu, moo tax moom mu doon bindu muy luur.
Waaw, peut-être mën na ma bañ a moytu, mën na ma moytu, waaye mbapat moom ku ci nekkoon parcelle mosu ñoo teg mbapat ma bañ a yóbbu dara, waaw.
Parcelle mos nga faa jël ay mbapat yow?
Lépp lañ fa teg dama ko jël, mosuma fa perte dara, xanaa ma maye, waaw.
Léegi bu ñu jógee si mbapat mi ñëw si arène bi, arène ban at la ci Balla Gaye dugg?
2005.
Koo ci njëkk a bëreel?
Samba Lobé, Samba Lobé laa.
Samba Lawbe nga njëkk a bëreel. Après Samba Lawbe?
Dame Kandji, après Papa Sow. Mooy sama trois combats yi nga xamante ay mbëri ndaw lañ. Sama premier grand combat maa ngi bëri Mame Gor Diouf, waaw, Yàlla ma ci ndam.
Lépp am ci 2005.
2005 ak Saloum Saloum. Lépp ci 2005 bi la xëyee. Cinq combats la ci bëri, cinq victoire.
Damay ñëw ci balaa may dugg ci mbër yi ci jot a bëreel carrément, ki la yoroon jamono jooju di sag jéen, kooku boo koy comparé, parce que wala sax li ma lay laaj, ni mu la indee nga nekk xale 2005, mu bëri loolu ci petit combat, bëri loolu grand combat en tant que manager, kooku ban genre manager la woon boo ma koy expliquer, sag jéen, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko bu baax, moom ñëm fa fekk. Sax jéen li ma moom dafa doy waar ci ménagère, dafa xam gëdd mbër, xam ni mu yoree mbër. Man de boog laa xam, bu ma signé contrat, maanaam ma nekk mbër mu ndaw, muñ ma fay 40 000 wala 30 000, daf may del jox xaalis ba pare may ma xaalis, na ma loo soxla nga woo ma dimbali la. Loolu ménagère yooyu ba pare di la seet si école bi nga xamante ne fa nga nekk, muy xool ba xam yaa ngi entraîné wala entraîné wul, mu xam capacité yi nga xamante ne am nga ko pour mu mun la jàllale. Parce que man dama ne ko man bi waaw d'accord, ah maa ngi bëri bëri yu ndaw, mais su ma bët tëgguma ko ci mbëri ndaw, parce que man roi des arènes la. Ñuy waxtaan maag moom ci lu bëri chaque jour, mu ne ma yooyu daal balaa nga ko wax leer, balaa maa leer wala ma xam ko, dinaa ñëw sa entraînement xool, dinaa lay suivre. Yàlla dogal muy suivre, kon demee noonu rek ma bëri année boobu, mu ne ma ñii doo seen morom, dañ lay jox luuri. Am na combat yu bëri sax dama koy bëree, sama papa du ko d'accord, Baye Bal du ko d'accord, moo man maa koy d'accord ak moom. Kon mu nekk manager bu jafe ci manager yi, waaw.
Mais ci sa biir bi nga jógee nag ci xale yooyu ba lancé bu dugg ci làmb nag, Balla, ñu gis leen nag nga teglante mbër yi di daan façon di bëri bëri bu doy waar. Balla Gaye de bëri ba fu mu ko jànge, bëri bu maanaam façon bëri bi ngay bëri ba Sénégalais yépp signé ne que Balla Gaye de bu nekkul ku dàq bëri tamit bokk na si ñi dàq bëri ci Sénégal.
Waaw, boo nee Balla Gaye moom, boo nee ñu dàq bëri ci Sénégal, da nga naan p doone deux doone trois, Yàlla moo ko def. Waaw, loolu nag bon, dama ñemewoon contact ba léegi nii may wax dama ko ñeme, mooy dama doon bëri ñu ma ëpp doole, bëri ñu ma ëpp doole, man ma nekk little boy di def action yoo xamante ne day raar mbër di ko def. Maanaam lépp lu may def rek dama koy gëm ne lii day réussir. Tout le temps may entraîner contact suba, contact ngoon, damay romb sax ci mbedd bi ma dégg sama morom di bëri ak moom, parce que dama ko bëggoon, ma respecté ko nag. Moo tax tey bëri bi nekk sama bopp mu yéem gars yi, même sama entraîneur sax da koy yéem tellement que dañ daan bëri mbapat, ñu daje ma ak benn ponkal nit boo xam ne mu ne ma doo bëre kii, ma ne ko damay bëre ak moom, toogal nga daan, ma ne ko barke Serigne Touba dama koy daan. Yàlla dogal noonu laa koy defee. Léegi nag loolu yéem ko yéem ko, moo tax bu may daje ponkal yi sax moom ci lay gën a sawaree, waaw.
Parce que loolu moom dafa jaaxal nit ñi quoi, bëre boobu. Kon daal su ma la déggee, mbër yi maanaam ku ci bëgg a mën bëri dëgg-dëgg, il faut nga ñemee contact.
Waaw, ñeme contact ak ñeme coono, parce que man trois séances laa doon def ba may nekk mbër bu ndaw laa wax de, wax su ma ne ba ma nekkee mbër mag. Damay jógee camp sapeur bi, camp sapeur yi ñoo ma yoroon, jóge ci camp sapeur bi dem noppalu, bu ma jógee noppalu dem contact, bu ma paree contact demaat musculation. Trois séances laa doon laal. Moom damay ñëw rek tëdd na rek pare jàpp sama ñàmb, parce que sama vision mooy roi des arènes laa bëggoon. Man ñii may bëreel wala nangam taxuñu maa sax jóg, waaw.
Roi des arènes nga bëggoon. Ki yoroon roi des arènes, seen combat bi nga bëri ba egsi ci moom ngeen war a bëri. Balla, combat bu bëri woon na coow diggante Balla Gaye 2 ak Yékini, ba ni nga ko daane jël roi des arènes bi ci moom.
Waaw, bëri woon na coow parce que ku mës a daanu Yékini, ñëpp xam nañ ne champion la.
Ma koy nuyu en passage, gëj nañ koo gis ci làmb ji, di ko nuyu bu baax a baax, ah, comme suñu grand frère la, jox nañ ko cër, jox ko respect. Làmb jooju bëri woon na coow en tant que champion, bëree def lu ne ci làmb te kenn mësu ko daan. Tey Balla Gaye 2 nekk jeune, nekk boy, nekk xale boo xamante ne dafa jug pour daan ay moroomam, daan ay mappandoom, daan ay maasam. Bon, man ma gëmoon aussi itam dama koy daana. Yàlla dogal na combat bi taxaw. Ma ne ko dama laa xam te xamoo, dama laa xam te xamoo ma, du jàkka ne nit moo tax ma xam la wala nangam. Maanaam nit bu la yàgg bëgg ak yow la, ak di la yàgg suivre ni ngay bëree, ni ngay entraînement wee, yàlla dogal ngeen di dajee milieu, xam nga ko day bàyyi ci yow xel. Donc loolu moo taxoon ma ne ko dama laa xam te xamoo ma. Yàlla may ma ci ndam nag, waaw.
Kon Yaxya daal, su ma la déggee, maanaam yow mbër boo doon bàyyi xel la, ba tax nga amoon audace su nekk jëm ba jàpp ne kii suñ bëree war naa ko mën a daan.
Waaw, parce que dañ doon daje ay salle yu bëri. Ah, salle bu ma njëkk a dem, Aziz Ndiaye moom ma ko feyoon Kastoor, ñu daje fa, affaire yi demee noonu, ñu nuyonte kafreetaan. Ma demaat New York tamit, ñu bokk salle lu bëri bëri. Ah waaw, ma ne kon yàlla naa mel ni moom rek.
Boobu yaa ngi koy rondu, xam naa ne.
Non, pas rondu sax. Boobu maa ngi ñaan yàlla àgg rek ba bëri ak moom. Waaw, parce que li mu yoroon tam ku ne bëgg na ko. Waaw, donc loolu moo taxoon.
Et puis fit bi nga amoon ak audace bi, nekk xale, yow xale yëpp ne fi, yow dong nga sël nga taxaw ne Yaxya laa bëgg a bëreel, te su ma bëree moom dama koy daan, roi des arènes laa bëgg a doon.
Waaw, sport la, parce que sport la nga xamante ne Yaxya champion la. Affaire bi lépp loo gis ci àdduna rek mooy ngëm-ngëm. Lum la mayul non dara du la ko may. Man dama amoon ambition rek, amoon ngëm-ngëm. Laata muy ma duggee ci làmb rek teg, dama ne sama manager roi des arènes laa bëgg a doon. Man loolu laa opté nekk ko. Moo tax yàlla suñu borom wuyu ma ci sama ngëm-ngëm ak ci suma sérieux na liggéey lu tax ma nekk ko, liggéey lu tax ma àgg fa, waaw.
Nga daan ko nag, jóge fa dégg roi des arènes. Gaa yu bëri na nag Balla, maanaam ni mu mel ak yaramam, loolu du formam, maanaam dafa jël lu nga xam ne mooy maanaam moo tax mu toll ni mu toll.
Waaw, xam nga àdduna moom, boo nekkee di compétir, moment boobu musuma def année blanche. Imagine toi 2005 ba 2012 mosoo def année blanche ci 7 ans yooyu. Yii nga bëri ñaari combat, yii nga bëri ñetti combat. Compétir nekk suma yaram. Li may gën di màgg, di progresser, di gën a am doole, di gën a masse. Donc loolu moo tax. Mais après nag bu mu jugee bëri Tapha Tine, ci laa bëri Tapha Tine, donc daan ko. Après nag ci la feebar yi ñëwee, ci la malade ci yu bëri bëri bëri. Après nag dëgër bopp rek, ah, moo ma dugal ci yi ma nekk nii yëpp. Mais buñ ma waxoon li ma war a def ma def ko, lii yëpp peut-être sax coow li du dem, ay Balla Gaye li mu jël wala ay Balla Gaye ni mu toll wala Balla Gaye masse. Donc yëpp du am, parce que àdduna moo tëddee noonu. Mais dama gëm-gëm sama ngëm. Ba ma jugee nag ci ñaari defet yi, man nag xaaral ma loolu, bu ma liggéeyee dinañ xam ne ba xam maa li ma doon jël la wala man maa mënatul. Donc yàlla dogal na moo confirmé, ah, voilà.
Tapha Tine yaa ko tudd, seen combat nekkoon combat coow, muy xale ngay xale, nga tegoon ci lancé bu doy waar. Moom boobu mu wane boppam ci cek Abdou Diouf ñëw Elton, mu indil ko problème bu metti, ñu ne déet mu teg sa Bombardier. Seen combat mu ne woon combat bu bëri woon coow ak ay innovation.
Bien sûr, waaw, combat yi moom, kon ni mu ko faral di waxee rek, kon ni mu ne amoon coow sama contre ak Yékini, noonu la amoon coow, comme si que beneen roi des arènes lañ bëri. Donc yàlla def mu prouvé, daan ñi mu war a daan, daan bëreeg champion Bombardier. Donc nag ñu boole ñu, mu nekkoon tamit bon lu réew mi bëggoon, li askan bi bëggoon, yàlla dogal ñu bëree. Waaw, mu bëri moom daan ko.
Tapha Tine bi ngay bëree moom, amoon nga conscient ne que yow mi da nga dàq bëre kii wala da nga ko ëpp doole?
Waaw, Tapha Tine bëri nañ mbapat nag.
Fan ngeen bëree mbapat?
Waaw, ñu ngi bëree mbapat ba Mexo meg meg, waaw, Medzo production moo ko tëggoon, moo ko tëggoon.
Fan la ko tëggee woon?
Mu waaw, Assane Diouf la woon, ah waaw, foofu lañ ko bëri woon, waaw. Yàlla dogal nag ma bëre moom daan ko. Xam naa seen qualité, parce que mbër yi ngay gis, ñun suñu génération, ñu si bëri dañ daan daje mbapat di bëre. Moo tax am na ñu bëri dañuy yaakaar ne sax diw moo mun diw, fekk mu nekk sens contraire, parce que duñu xam li kii li muy bëre, waaye ka ngay bëreel dana la xam bu baax. Noonu la demee. Ma nag aw ma ci benn tiitaanga, aw ma ci benn jaax xel ñaar wala bu dee xeex mën naa ko, mais du ma ko wane. Bu dee bëre maa ko dàq, yàlla dimbali na ma loolu. Ma xeex ak moom, bëre ak moom ci li mu gën a mën ci laa koy fekk si ba pare nag Li ma mënta mënu ko nag. Après nag loolu mooy dernière chance bi nga xamante war naa ko régler ak moom, ma daan ko ci.
Ñu jóge ci nga jël Bombardier. Bombardier nekk mbër mi nga xam ne moom tamit mbër mu jafee bëreel la. Yow nga jël ko, bi nga jëlee Bombardier, Balla, li ñu lay jëkk a laaj sax, sa combat Bombardier, lan moo la ko xañ?
Waaw, li ma ko xañ bëri na. En fait man waxoon na ma li ma la wax léegi sànq. Am na samay nit ak suñu baax ak sumay kilifa yu baax na ma bul bëre. Benn ci suma sëriñ sax, sëriñ Basiiru Baara, na ma at yii di ñëw bul ci sax bëre. Ma ne ko waaw Mbàkke, jërëjëf. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem ak sëñ Aziz bu sëñ Baara, bu sëñ Basiiru Baara. Waaw, loolu moo taxoon nag ma dëgër bopp rek. Li ma dëgëree bopp nag, dem jël avance, am ci tolof tolof, ma ñëwaat jëlaat ko, mu jëlaat ma jël ko, am tolof tolof. Waaw, mu woo ba mu ñëw, mu ne ma xanaa léegi kon sa dëgër bopp di nga réglé. Ma ne ko waaw Mbàkke. Ci laa toogee nag 2 ans yooyu ci ndigal Yàlla dimbali na ma, noonu la demee, waaw.